أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu ay kàddu di fekk ñépp ci jàmm ak sutura ak xéewal, di nuyu xalif généraux yépp, di leen ñaanal jàmm ak wérgu yaram, di nuyu imam ratib, di nuyu imam Samba Khoudia Ndiaye, di nuyu aima yi nekk ci Yoff yépp, di leen ziyaara. Di am mbégte nag di jàkkaarloo waat ak mbokku téléspectateur yépp, di leen andil benn ci kàngam yi nga xam ne ñoom la ñuy dalal ci barab bi nga xam ne mooy émission Sawtul Minbar. Tey ñu fas yéene waxtaane nag li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen, moom mooy alliwaat. Loolu la ñu fas yéene waxtaane, mu nekk loo xam ne jamono ji daf ko laaj, donte nekkul xew-xew, mais nekk na loo xam ne actualité la, loo xam ne ñu ngi koy dund ay weer wala ay at, waaye jaadu na jullit ñi gën ci xam loo xam ne mooy taxawaayu charia ci mbir moomu. Ñuy dalal nag suñu mbokk, suñu mag di imam Ibrahim Khalil Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, imam Ibrahim, di la dalal ci émission Sawtul Minbar, di la wax nga dal jàmm, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit yi, mbokk yi nga xam ni ñooy bàyyi xel seen émission bi di Sawtul Minbar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jël sama nuyoo di ko sof rek ci nuyoo imam Muxtaaru, di doyloo nuyoom boobu, ma teg sama nuyoo ci foofu mu yóbbaale ma. Kon imam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Oustaz Ibrahim, ni ñu ko waxee mooy wàllum góor jigéen, mu nekk actualité boo xam ne ñu ngi dunda moom, booy xoolee mu ngi bëgg amay at, loo xam ne ñu ngi koy coow ci dëkk bi di ci waxtaan. Oustaz Ibrahim, bëggoon nañ xam li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen, maanaam dëgg-dëgg fan la sosoo, ak ngóor jigéen mooy lan? Waaw, maanaam lan ngay def ba ñu ne kii kat góor jigéen la, Oustaz Ibrahim?
Imam Muxtaaru, am na solo. Xam nga jullit yi dañoo am sens, am téere boo nga xam ni lépp lu ñu aajowoo rek buñ ci delloo fekk ko ca. Borom bi subhaanahu wa taala waxoon: maa faratna fil kitaabi min shay. Bàyyiwun dara ci téere bi loo xam ne dafa intéressé nit ki ci dund addunaam gi ak dund àllaaxiraam, lu dul rek suñu borom subhaanahu wa taala faram fàcce na ko ci téere boobu. Moo tax suñu bëggee xam taarixul liwaat, nuñ ko waxee, histoire góor jigéen fan la tàmbalee, faaw ñu déglu Alquran mu wax ceeg ñun. Borom bi subhaanahu wa taala moom moo wax ci làmmiñu yonent Yàlla Luut alayhi salaam, ci bi nga xam ni gis na aw nitam ñuy def ñaawteef googu, mu tudde ko faaxisha. Moom yonent Yàlla Luut alayhi salaam ca suratul Ankabut, baada audu billahi min shaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, suñu borom dafa wax ni: wa luutan id qaala li qawmihi innakum la ta'tuuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, a innakum la ta'tuuna rijala wa taqta'uuna sabila wa ta'tuuna fi naadikum almunkar, wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qalu utina bi adabillahi in kunta min alsadiqin, qaala rabbi nsurni ala alqawmi almufsidin. Yonent Yàlla Luut alayhi salaam, bi nga xam ni aw nitam, lenn ci aw nitam mooy ñi nga xam ni gëmuñu ko woon, dañu nekke woon di def ñaawteef googu, mu di leen waar, di leen yedd. Lam leen jëkk a wax mooy: innakum la ta'tuuna alfahisha, yéen a ngi def ñaawteef, mu ñu tuddee ko fahisha. Gis nga moom njaaloo ñoo bokk même mot bu Yàlla utilisé, fahisha la ko Yàlla tuddee, mooy ñaawteef koo nga xam ni ku ko gis rek ñaaw la ko. Loolu du jar ñu lay expliquer ni lii la, lii la, mais soo ko tegee bët wala nga dégg ko rek, sa xol daf koy bañ. Mooy fahisha.
Mu ni leen maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, kenn mësu leen cee jiitu, yéen a ko jëkk a def. Xam nga bu fekkonte ni alquran suñu borom d'accordul ci wax ji yonent Yàlla Luut wax, kon di ko ñëw di ko nett li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon da koy corriger. Mais dafa valider wax yonent Yàlla Luut, xam ni kon ndekete ñoom ñoo ko jëkk a def ci kaw suuf. Maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Mu ni leen a innakum la ta'tuuna rijaala, ndax yéen da ngeen di ñëw di seeg aw góor. Bokk na ci seeni jëf ñoom wa taqta'uuna sabil, mooy dañ daan agressé nit ñi. Wa ta'tuuna fii naadikumul munkar, ci grand place yi nga xam ne fa la nit ñi di dajaloo, foofu la daan defe ñaawteef gi, mooy góor ak góor di sëy.
Di sëy, ñëpp di gis.
Ñëpp di gis, ñëpp di seetaan. Moo tax bokk na ci borom xam-xam yi firi aaya boobu, ku mel ni suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ci la bokk. Nee na bokk na ci liñ daan def mooy góor ak góor di sëy, waaye dañ daan organiser, ngeen baal ma ci baat bi, ku gën a mën a ngelawal, ñëpp ñëw di seetaan. Maanaam ñëpp ñëw di seetaan, ñuy concours ngelawal, nit ñi di reeka xaqtaay ka tàccu. Xam nga loolu moom ak waye deeg ñàkk fayda moom foofu la mën a yem. Beneen bi ci topp mooy dañ daan jël ay xar tamit, indi ay xar di leen boole ñuy xeex, ñoom ñoo ko jëkk a def. Bokk na tamit di boole ginaar ak ginaar ñuy xeex, comme ni mu xew a tey ci jamono. Loolu bu yàgg la woon. Loolu da nga koy gis ci dëkk Inde yi, ci côté yooyu, ñuy boole ay ginaar ñuy xeex ba benn bi dee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere ni bu kenn boole xar ak xar ñuy xeex, bu kenn boole ginaar ak ginaar ak nag ak nag. Mais malheureusement tey ci jamono am na ñu koy def. Kon yonent Yàlla Luut alayhi salaam aw nitam ñooy nit ñi jëkk a def ak ngóor jigéen ci kaw suuf. Amul kenn ku leen ci jiitu. Ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin. Alquran nee na kenn jiituwu leen ci. Kon ñoom ñaawteef googu képp ku ko defete rek xamal ni am nga ci, maanaam nuru nga ak ñoom ci jëf, waaye nuroog nit ci jëf nag dina tax ngeen nuroo àtte. Man xam naa loolu dinañ ca. Beneen bi mooy Oustaz Muxtaaru, dañuy gis ki nga xam day def jëf jooju, ñeneen di la wax alluuti, maanaam di la askanale ci yoon ci Yàlla Luut. Mais déedéet, loolu njuumte la. Parce que man bu fekkente ni yow da ngaa baax, ma gis kenn koo xam ni day def sofaan, ma di ko askanale ci yow, déedéet. Loolu ñaar yooyu àndul. Yonent Yàlla Luut dafa ñëw doon bañ ak ngóor jigéen.
Nekk yonent
Nekkub yonente. Kon nit kiy def ak ngóor jigéen kenn waru ko tudde Luut yi.
Dëgg la.
Parce que Luut yi mooy kon dafa mel ni da ngay jëf jëfi yonent Yàlla Luut ci boppam. Kon loolu lu ñu war a corriger la. Moo tax Alquran logique bi mu jàngale mooy wa id qaala wa luutan id qaala li qawmihi. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee tamit dafa jël ci même adopté même logique boobu. Man ra'aytumuhu aw man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi Lut. Kon ku koy def dañuy wax ni dafay def jëfi nit yi yonent Yàlla Luut, waaye kenn du ko askan ci yonent Yàlla Luut. Moo tax borom xam-xam yi ñeen di ko tudde ashuzuz al jinsi, waaw, wala al misliyatu dina ko tuddee, wala ñu di ko tudde as sayyi'a. Ah, Alquran tudde na ko noonu. Kon daal faaxisa moo ñëw ci Alquran ak sayyi'a, yooyu la ko Alquran tudde. Borom xam-xam yi tuddee ko tam ashuzuz al jinsi wala al misliya al jinsiyatu. Kon loolu mooy logique Alquran, waaye Luut yi moom, ah, loolu jekkul, xaw nañ ko, war nañ ko corriger daal.
Maanaam du ñu wax ne waa kër yonent Yàlla Luut li lañ doon def. Waaw.
Maanaam maa kay mën nañu wax ni nitu yonent Yàlla Luut ña ko doon def, loolu mën naa ne. Waaye jël nit ki askanale ki koy def, ñu askanale ko ci yonent Yàlla Luut, ñu ko Luut yi comme yow Luut nga, comme nga ni man parisien laa, wala man Yoof laa, wala man mutaaroon laa la, wala nangam. Loolu moo ci garaaw.
Kon yonent Yàlla Luut moom da ngay dégg ne am na ñu ko gëmoon, ñoo xam ne gëmuñu woon li gaa yi doon def.
Déedéet, loolu
nekk ci li nga xam ne moom la leen digaloon.
Loolu den ci ñëw ci kanam incha Allah. Bi nga xam ni nan la Yàlla nettalee alag bi mu alag nit ñooñu, dinañ gis ni yonent Yàlla Luut am na ñoo xam dañ ko gëmoon, bokkuñu ci loola.
Oustaz Ibrahim, bu ñu déggee sa développement bi am na solo. Kon dafa mel ni si taarix moom yonent Yàlla Luut, waa këram ñoo njëkk a def loolu si taarix. Maanaam si kaw suuf kenn njëkku leen def loolu. Te ba keroog ñuy dem yowmal qiyaam, képp ku jëf-jëf jooju, waa ñi doon def loolu, ñi ko sos danañ ci am bàkkaar.
Dëgg la.
Kon loolu day nekk lu diis a diis a diis, macha Allah. Wax nga it ne yonent Yàlla Luut, macha Allah, yonent la woon. Amoon nañu ko gëm. Wax nga it ne maanaam ak ngóor jigéen nekkul maanaam si acte bi la. Maanaam góor ak góor di sëy. Waaw, góor ak góor di sëy, loolu moom mooy ak ngóor jigéen. Oustaz Ibrahima, dañuy gis léeg-léeg xale bu góor bu xaw a jigéene, wala buy def ay xobbeeku leen, wala mu dugg si ndëpp yeex wala sabari di fecc, nga gis ñu taxe ko góor jigéen. Oustaz Ibrahima, loolu lan nga si wax?
Waaw kay, xam nga góor jigéen bi nga xam ne moom la Alxuraan di nettali, nga xam ne tey Nit ki su ko defee ba charte yi daje, nga xam ni daan li ci war a topp mooy ñu ray ko. Mooy góor guy ànd ak moroomu góoram di sëy.
Di sëy.
Di sëy. Léegi nag ki nga xam day def ay gestes yi jigéen, ma xam ci sol ka la, wala ci yaramam, wala ci langaasam, kooku la ñuy tuddee almutarajjil wala almutarajjila bu fekkee ku góor la. Wala ñu tuddee ko almutaxannis, ataxannus, di def lu ñu tuddee taxannus, wala mutashabbi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni Yàlla rëbb na góor guy nuru nurul jigéen, wala jigéen guy nuru nurul góor. Su ko defee ku mel noonu ci société bi, kooku alqaadi, maanaam siis bi, wala alxaakim wala al imam, kooku moo war a wax ak moom, xool peine yi nga xam ni moo dëppoog jëf ji muy def, sanction yooyu mu teg ko ko. Bu fekkee dafa jar mu yedd ko, mu yedd. Bu fekkee dafa tee di ko def, bu jaree mu duma ko, mu duma ko. Bu fekkee dafa jar ñu tëj ko, mu tëj ko. Bu fekkee dafa jar sax ñu exiler ko, génne ko, ñu génne ko. Loolu la ñuy tuddee ak tanzir. Tanzir mooy jëf joo xam ni amul xadd.
Amul xadd.
Xadd mooy faaw ñu ni dañ ko war a rey, wala dañ ko war a nangam, wala dañ ko war a nangam. Mais tanzir nag aggul ci daraja ñu atte ci moom ñu ni dañuy dagg loxo bi, wala dañ koy rey, wala dañ koy nangam. Su ko defee loolu ki koy xam mooy imam bi mooy xam, wala xaakim bi, wala qaadi bi, ban atte moo méngoog.
Fa la koy atte daal.
Waaw, mu atte ko.
Macha Allah. Kon loolu it mbokk yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax, ndax léeg-léeg nga gis si koñ bi koo xam ne dafa xaw a doxinam wala waxinam wala muy fréquenté jigéen ñu bari rek ñu taxé ko baat boobu te nekk baat boo xam ne dafa diis.
Dëgg la.
Waaw, loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te ñu ngi jëm si li nga xam ne mooy bëgg ko def loo xam ne day nekk crime si dëkk bi. Kon balaa ñu si taxé nit, nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Oustaz Ibrahim, bëggoon naa nga ñëwal ñu ci alquranul karim, yan daan la wone ne kuy def jëfu waa kër Luut boobu, lan mooy daan bi tegu seen kaw? Waaw.
Waaw kay, xam nga yonent Yàlla Luut alayhi salaam bi mu waaree aw nitam, ñoom dañu fettoorlu, ñu kokkali ko. Qaal utinaa bi adaabillahi in kunta mina saadiqin. Indil ñu mbugalum Yàlla mi ngay wax, bu fekkee li ngay wax dëgg la. Ndax da leen doon tere bu ngeen bàyyi lu Yàlla leen mbugal. Léegi ñu tëkku ko ñoom it defi ko.
Waaw.
Ni ko na mbugal mi ñëw. Yonent Yàlla Lut comme amul pexe ci wàcc mbugal. Qaala rabbi nsurni ala qawmil mufsidin. Mu daal ko Yàlla dimbali ma ci nit ñi nga xam ne ay yàqkat lañu. Kon ñoom kon ak ngóor jigéen yàq la ci kaw suuf.
Yàq la.
Léegi bi loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent Yàlla Lut alayhi salaam bokk, Yàlla yónni ci moom ay malaaka pour ñu alagi waa dëkk ba. Mais malaaka yi bi ñuy dem dañu jaar ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam.
Dañu escale foofu.
Dañu escale foofu. Nuyu ko, am tamit benn mbégte buñ ko war a jox.
Buñ ko war a jox.
Mooy may ko doom.
Bégal ko si njaboot.
Bégal ko ci njaboot goo xam ni mi ngi ko doon séntu yàgg. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu leen gisee, xaw naa tiit. Parce que gis nañu nekk ay nit ñoo xam ne ci melokaan wi ñu nekk, nekk ay waxambaane yu rafet. Miinu leen ci dëkk bi, mais miinu leen ci tund woowu yëpp. Moo tax mu ne qaala fa maa xatbukum ayyuhal mursaluun. Ñun ko inna ursina ila qawmin mujrimin. Gis nga kon nit yonent Yàlla Luut fu leen Yàlla tuddee ci alquran, al mujrimoon la leen tuddee.
Mujrimoon lay wax.
Ay yëpp nag bi nga xam ne dafay wax ni dafa yebal ci ñoom, da leen di taxé ñoo xam ne ay kàccoor lañu.
Kàccoor.
Ah, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ko malaaka yi waxee loolu, ñu ni ko nag illa ala luutin inna la munajjuhum ajmain. Ba mu des nag nit yonent Yàlla Luut ñi nga xam ni gëm nañ yonent Yàlla Luut, ñooñu dina leen muccal ñoom ñëpp. Ndax yonent Yàlla Ibrahima bi ko malaaka yi waxee ni ko ñun dañuy alagi nit yonent Yàlla Luut, dañ fi jaar escale. Yonent Yàlla Ibrahima dafa jaaxle ci mbir mi. Ni leen inna fiha luutan. Waaw, Luut mu nga fa ak aw nitam, sama mbokk ma Luut. Malaaka yi ni ko nahnu a'lamu bi man fiha, ñoo la gën a xam ña fa nekk. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ba mu koy wax ci suuratu Zariyat dani fa axrajna man kaana fiha min al muminin fa ma wajadna fiha gayra baytin min al muslimin wa tarakna fiha ayatan lilladina yaxaafuuna al adab al alim. Kon ñam fa bàyyi ca dëkk ba alagu leen mooy kër yonent Yàlla Luut. Kër ga nag buñ ko waxee mooy njaboot ga ko gëm ak njaboot ga nga xam ni bokkuñu famille waaye gëm nañ ko. Ñu bokk ci ak njabootu boppam mooy njabootu islam. Ndax yonente bu nekk da ngay taxaw taxawaayu wayjur ci saw xeet ca ña la gëm. Yàlla subhanahu wa taala, malaaka yi ñooy jolog ak yonent Yàlla Ibrahim ak borom bi di ñu nettali. Biñ njëkk a wax ci surtu Xijir, de yonent Yàlla Ibrahim ba ne ko qaala fa maa xatbukum ayyuhal mursaluun, ba ci aaya ba ca biir.
Waaw.
Dan ni ko wax ni ko bal jinaaka bi ma kaanu fihi yamtaruun. Bal jinaaka bi ma kaanu fihi yamtaruun. Ñoom liñ doon déng-déng di ci sikki sàkka naan dina am ak du am, ndax ñoom ñoo ko wax itina bi adabillahi in kunta mina sadiqin. Malaaka yi ne ko loolu la ñu indi nag, bi ma kaanu fihi yamtaruun. Wa ataynaaka bil haqqi wa inna la sadiqun. Te liñ la indil dëgg la, dëgg lan la indil, te ñun liñ la wax ni moom la ñuy def dëgg gu wér sëkk la. Léegi nag liñ lay def mooy fa asri bi ahlika bi qita'in min al-layli wattabi adbaarahum wala yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'maruun wa qadayna ilayhi dhalika al amra anna dabira haulaai maqtuun musbihin wa jaa ahlu lmadinati yastabsirun qala inna haulaai dayfi fala tafdaxuun wattaqu llaha wala tuxzuun qalu awalam nanhaka an ilalamin qala haulaai banati in kuntum failin la amruka innahum la fi sakratim yamaun fa axadathum sayhatu mushriqin waaye fa jaalna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaratan min sijjin inna fi dalika la ayatin lilmutawassimin wa innaha la bi sabilin muqim inna fi dalika la ayatan lilmuminin wa in kaana ashabul aykati la zalimin fantaqamna minhum. Ba aaya jeex. Kon surtout Xijir moo ñu nettali malaaka yi xiwaar bi nga xam ni moom lan waxanteeg yonent Yàlla Ibrahim ak bi nga xam ne moom lan waxat yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Yàlla dafa wax foofu malaaka yi nii nee leen Luut na génn, na bàyyi ba mu guddi mu génn ak waa këram ñu dem. Bu ñu génnee di dem nag bu kenn gestu, te yonent Yàlla Luut bu mu leen jiitu mais ne leen féete ginnaaw, ndax gestu bi borom xam-xam yi wax nañ ci ni mën nañoo gis lu leen tiital, mooy jommi rek. Xam nga jommi mooy nga gis lu la tiital, même boo gisee sa moroomu nit mu tiital la jommi nga. Waaw, jommi moom amul tiit moo am. Waaw, loo ragal rek jommal na la. Wala sax ñuy gestu seen xel dellu ci delluwaat ca dëkk ba, te boobaa la dal waa dëkk ba mën na leen a dal. Moo tax Yàlla ni ko bu kenn gestu, na ñëpp dem te toppal si seen ginnaaw. Léegi ñu dem, léegi mbugal bi nag Yàlla ne ko dinaa leen ko wàcce suba teel.
Suba teel.
Suba teel. Fa axasathum sayhatu mushriqin. Fële musbixiina la wax, foofu la yëf yi départ, mais fi leen di Yàlla di faagaagale nag mooy mushriqin bi jant bi di fenk. Waaye nan la leen Yàlla mbugale mooy fa jaxal na aaliyaha saafilaha. Dëkk bi Yàlla dafa yónni Jibril alayhi salaam ni ko boo demee da ngay jël sa laaf mi nga ronu suufu dëkk bi, yëkkati ko ba ca kaw. Ibn Abbas nee na da ko yëkkati ba malaaka yi ci kaw asamaan di dégg jooyi séq yi ginaar yi. Mu ni ko léegi dëpp ko, dëppal dëkk bi.
dëppal dëkk,
Fa jaxal na aaliyaha saafilaha, mu dëpp ko. Loolu xanaa doy na sëkk. Waaye wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjin. Yàlla nee na ñu taw ci seen kaw ay xeer yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ca safara sijjin. Yàlla nee nag inna fi dalika la ayatin lil mutawassimin. Nee na képp koo xam ne da ngay ut mandarga muy mooy référence oo ni ndax alag nan nit ñooñu wala alagul leen, am nga ko, la ayatin lil mutawassimin. Wala sax yow mi doon laaj nan la Yàlla alage nit yoon ci Yàlla Luut, mooy jàppal lii ma la wax. Wala yow mi fa romb di nga gis jeexitali dëkk boobu, ndax dañ ko bàyyi buhayratan xabisa, dafa nekk benn genre dex boo xam ni dafa xasaw xun ba ko fa romb gis jeexitale. Léegi ci loolu la ne Yàlla gis nga boo demee ci suratu Zariyat, borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni qaala fa maa xatabukum ayyuhal mursaluun qaala inna ursilna ila qawmin mujrimin li nursila alayhim xijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Fële mu wax ay xeer, fële mu wax ñu dëpp dëkk ba. Kon da ngay boole ñaari aay yëpp, te aay bi dafa tuddaale ay xeer, tudd yëkkati ba ci kaw dëpp bi nag tudd xeer kese, sànni leen xeer. Lu tax Yàlla waxaat fële aay bi bàyyi yëkkati bi? Parce que dañu wax ne am na ñoo xam nekkuñu woon ci biir dëkk bi, dañoo génnoon. Waaye comme xeer wu ne dañ cee def mandargam kam war a rey, buñ ko sànnee rek foo mënti nekk dina la fekk. Noonu la leen borom bi subhaanahu wa taala.
Xeer ay drone la daal.
Mi ngoog.
Ay drone la yoo xam ne dañ ci def ay kii, ay missile la dañ ci def ay tour.
ay numéro, ay missile yoo xam ni Mi ngoog.
Ndeysaan, ndeysaan.
Borom tur fu mu nekk na la fekk. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni Ibnu Abbas dafa wax ñoom ñëpp logique Alxuraan lañ jël pour joxe atte ki def ngóor jigéen ñi nan ko war a rey. Parce que Ibnu Abbas dafa wax ni nan ko yëkkati ba ca kaw, teg ko ci mel ni benn montagne, bàyyi ko, wala benn étage bàyyi ko mu daanu. Ñenn ñi déedéet, nan ko jam ay xeer ba kere muy dee. Waaye boo xoolee ay loolu la ñu wax, fa jaxalnaa aliyaha saafilaha, mooy li leen yëkkati ba ca kaw. Beneen bi ci topp mooy li nursila alayhim hijaratan min sijjilin, beneen bi min tiinin. Kon xeer yi ñëw na. Kon loolu bu ñu demaatee ba ci atte góor jigéen dinañ ci ñëw.
Ñu taxaw foofu Oustaz Ibrahim, ñu dem publicité incha allah, ñu ñëwaat ci deuxième partie bi. Salaamaaleykum. Sponsor yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, di woo yeneen sponsor yi ñu ñëw incha allah, ubbi nañ bunt yëpp.
Ñuy yore agence de voyage yu ni mel, umra yaa ngi waaj a ñëw, wax aj Màkka geex yooyu, incha Allah nañu ñëw, tijji nañ bunt yi. Oustaz Ibrahim, wax nga ñu naka la subhaanahu wa taala mbugale waa kër ñi nga xam ne dañ doon def jëfi góor jigéen googu. Maanaam Yàlla dafa yëkkati dëkk ba ba mu tiim asamaan, ñu dëpp ko ba noppi sànni leen ay xeer. Ba noppi it ña fanaanul sa dëkk ba sax, Yàlla yebal si ñoom ay xeer yoo xam ne daf leen faagaagal. Oustaz Ibrahim, loolu mu nekk mbugal mu metti. Kon dafa mel ni jullit bu nekk warul taxaw di seetaan li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen muy jëm kanam. Waaw, Oustaz Ibrahim, bëggoon naa nga ñëw si maanaam liberté. Ndax nit doomu aadama mën na am liberté rek ne moom lii lay def, di ko def te nga xam ne dara du ko ci fekk?
Macha Allah, Imaam Mokhtar, loolu am na solo. Liberté, suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko ci ko jox. Bi ñu bindee def ñu ay nit, may ñu xel rek la ñu libéré. Maanaam xel rek dafa doy ci Yàlla libéré ñu.
Libéré doomu aadama.
Libéré doomu aadama. Mais liberté googu dafa am limite.
Dëgg la.
Dafa am limite, te saa yoo dépassé sa limite rek, maanaam yow nekkutoo ci liberté.
Dëgg la.
Limite yi mooy li mu ñu daganal. Moo tax Alxuraan tuddi ko wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa. Gis nga limite yi Yàlla, frontière yi mu wax ni bu ko kenn dépassé, boo ko passé rek indi nga sa bopp coono, indi nga sa bopp jafe-jafe. Yaa bëgg a tëj sa bopp.
Dëgg la.
Amul benn doomu aadama boo xam ni da ngaa sañ a def lépp wala nga sañ a bàyyi lépp. Amul. Yàlla doxali noonu. Dafa am loo sañ a def, am loo sañu la def, am loo sañ a bàyyi, am loo sañu la bàyyi. Dafa bokkul ci nag nga am liberté ba toll ci di def lu Yàlla tere.
Dëgg la.
Moo xam gëm nga Yàlla wala gëmoo Yàlla. Waaw, nit parfois da ngay gis ku naan am naa droit ci def nangam. Déedéet. Maanaam nit parfois di nga def loo xam ni féttéerlu nga ko defee, mais du sa droit. Parce que lépp loo xam ni Yàlla daf koo tere, nit amul droit def ko. Lépp loo xam nit ñi dañoo dëppoo ànd ci tere ko, kenn amul droit def ko. Yàlla nag lu mu tere, am na ay sanctions yu mu teg ni ku ko def lii moo lay xaar. Nit ñi tamit ci seen adduna bii, lu waay yu ñu dëppoo ba tëral ko, pare nan ñu ñàkk ko ay sanctions yoo xam ni képp ku def lu uuteeg loola, li lii moo ngi lay xaar. Góor jigéen nag moom, même bu ci nit jëlul ay sanctions, suñu borom moom da cee jëf ay sanctions ba pare, parce que daf ko araamal, daf ko tere. Kon nit amoo liberté ni da ngay def ak ngóor jigéen, moo xam da nga koy def di nëbbatu wala da nga koy def alaaniyatan muy lu fees dang. Def nag nëbbatu bi moo gën a mooy danger di ko def nag ci publiquement, comme ni nga xam nit yi yoon ci Yàlla Luut ya noonu lañ ko doon defee. Ki nga xam daf koy def di nëbbatu, kooku moom la engagé. Saa yoo nga xam ni charte daje na ci moom yoo nga xam ne mën nañ koo teg ak ndaan, bu boobaa charte yooya ñu soog ko atte. Waaye ki nga xam ni moom moo ko def ci publiquement, kooku moo exposé boppam ci foo nga xam ni ku ñëw da ngay téye ci loxoom yóbbu. Waaw, kon nit bu fekkee day def ak ñaawteef di ko nëbbatu, kooku moo tane.
Moo tane.
Moo tane ki nga xam daf koy def di ko feeñal, parce que kooku day def ñaari bakkaar: bakkaaru def gi, waaye bakkaarab feeñal ak publicité loo xam ne dañ koo tere. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Nit ñi am nañu liberté, mais liberté dafa am fu mu yem.
Dafa am fu mu yem.
Liberté ci def dafa am, liberté ci wax dafa am, liberté ci ngëm dafa am. Waaye yii yëpp tamit suñu borom daf ko orienté, wax na ni lii nga war a gëm, lii nga war a wax, lii nga war a def. Kon nit ki amoo droit ni lu ma neex def, lu ma neex wax, lu ma neex gëm. Waaw, parce que bu boobaa kon suñu borom nekkatul xaakim, nekkatul ab attekat boo xam dafa teg ay luwaam.
Oustaz, loolu am na solo. Da ngay gis ne kon charia moom dafa am fu mu la yemloo, bëggul nga jéggi li nga xam ne moom mooy limite yooyu. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne du la lu la neex nga def. Dëkk bi sax dafa am ay loi. Waaw, dëkk bi am na loo xam ne boo ko fi defee tey, yoon dal sa kaw.
yoon teg sa
Kon loolu ala rawati nag subhaanahu wa taala mu tëral loo xam ne nii lii la, yow nga ne déedéet, leneen laay def. Maanaam doomu aadama toujours day jël boppam di seet leneen, di gëstu leneen wala di jiima xam leneen. Te fekk ne loolu ak ngóor jigéen ñëpp xam nañ ne bu dee bànneex ngay wut wala plaisir, plaisir amu ca. Waaw, si niñ mën a jàngate, Yàlla daganal la ñeenti soxna, ñeenti jongama, nga bàyyi ko fi ne góor nga taamu. Loolu moom foog naa ne ak féeteerlu féetewu ko kaw. Loolu lu am solo la, Oustaz Ibrahim. Oustaz Ibrahim, bëggoon naa nga ñëwal ma ci noo gise doxalinu ànd sàmm jikko yi, seen principe ak seen doxalin. Nan nga ko gisee ak par rapport ak imam yi nga xam ne dañ seeti ji woon président de la république, lan nga ci jàngat loolu?
Waaw, Imam Muxtaaru, loolu am na solo.
Ànd Sàmm Jikko Yi benn mbooloo la boo xam ni man ne wax bi mu sosoo yàgg na, yàggul. Mbooloo la boo xam ne tamit bu tijjeeku la. Maanaam limité wul ay membre am. Ku ci bëgg a bokk mën na cee bokk. Moo xam kër diine yi la, comme ni ñu koy waxee, donte kër yëpp kër yi diine lañ. Moo xam opposition bi la, wala ñu nekk ci gouvernement bi la. Moom xajalu ci kenn. Donc ci seen i ijaabiyaat, lu positif li nga xam def nañ ko, yee nañu askan wi ci mbiru góor jigéen. Parce que bu njëkk ñu bari dañ daan dégg rek turu góor jigéen, jàpp ni tam mooy góor gu tase góor di sëy nii rek. Mais fekk ñoom seen i mbir ëpp na loolu. Ndekete adduna bi doole lan fi am. Te lu bari di dox ci adduna ñoom ñoo ko yor. Ñu bari tey ñu ngi faloo ko follee ko, fekk ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Loolu tax na askan wi xam dëgg-dëgg mbiru góor jigéen. Beneen bi tamit tax na askan wi xam yàqute gi nga xam ni moom la ñu nar ci doom yi jullit yi rawatina. Léegi nag ba tax na nit ñi yeewu tuuti, ba tax mbiru góor jigéen ñu bari jóg di ko xeex. Mais bu njëkk nit ñi nan ko doon ñaawlu, mais amuñu si woon ay xam-xam yu leer. Kon loolu benn la ci ñoom. Beneen bi mooy seeni mbir tamit ñu ngi ko teg ci lu leer. Maanaam gisuma ci ñoom discours boo xam ni dañuy wax lii tey, bu subaa ñu wax la wala ñuy am póotum biir néeg, déedéet. Parce que li ñuy def lépp, li ko wax ci télé yi lañ koy waxe, wala ci rajo yi, wala buñ koy wax tamit ñu ngi koy filmer di ko tasaare. Kon ñoom nëbbutuwuñu li ñuy wax. Donc kon ku bëgg a yeew aw askan, da ngay jaar ca fan lay dégloo wala fan lay gisee, te ñoom ñu ngi def loolu. Kon vraiment léegi nag am na ñu leen di atte ka naan mouvement politique la wala nangam. C'est normal. Xam nga lu tax? Lu olof naan ku boot bukki xaj baw la. Adduna saa yoo yëkkee benn mbir, bu fekkente ne am na ñu mu arrangé wul, ñooñu faaw ñu jóg sànni ci ay xeer. Bon, beneen bi ci mbiru politique, nit ki mën ngaa bokk foofa, parce que xeex ay jikko yu ñaaw, loolu amul frontière.
Sa dëgg dëgg.
Même ki nga xam ni du diine sa nekkul ci islam sax, loolu daf koy ñaawlu, parce que lu ñaaw moom ñëpp a ko ñaawlu. Waaw, al urfu wala al xasanu ma xasana wala aqal, comme ni nga koy waxee, lépp lu xel rafetlu rek, xamal ni loolu rafet na. Waaye lu xew ñaawlu rek, lépp ñaawlu. Te xel amul frontière, amul kii xelum yéefar la, amul kii xelum jullit la. Donc kon ñoom côté boobu lañ la ñuy doxee. Léegi nag am na ñuy wax ni léegi di leen jiiñ ñi léegi mbiru politique la. Association bi du association politique, mais man nga cee bokk yow, nekk fa membre, mais yow ngay dox ci politique. Waaw, boobaa nag yow sa politique yow la engagé, mais engagé wul mbooloo mi. Su ko defee bu ñu jëlee benn nit nag bëgg ko atte, atte ko atte mbooloo mi, boobaa dañuy tooñ mbooloo mi. Waaw, dañuy tooñ mbooloo mi, du sotti.
Loolu am na solo, Oustaz Ibrahim. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ki nga xam ne mooy Babacar Mbuub ak ñi mu àndal ci liggéey boobu, parce que ñu ngi siy def liggéey bu am solo. Oustaz Ibrahim, mu mel ni loi bi dañ ko yóbbu assemblée, député yi xaw si kii, te ñu ngi jëm si ay élection législative yoo xam ne dañu war a tabbaat li nga xam ne mooy député yooyu. Lan ngay ñaax mbokk jullit yi nga xam ne dañuy sànni seeni carte pour tabba ñii leen yoral seen kaddu? Waaw, ñii leen yoral seen kaddu di tëggal luwaa yi nga xam ne moo leen di tënk. Lan ngay sànni ci ñooñu, Oustaz Ibrahima?
Mooy lu am solo. Ndax Oustaz Muxtaaru, luwaa dafa am solo. Te luwaa tamit ku ko xam bala nga ko voté, wala bala ngaa jox nit mu di la ko votel, war ngaa xam lan la lay votel. Parce que buñ ko xasee voté daf lay tënk. Li lay tënk nag, war naa nekk loo nga xam ni du nekk lu lay lor. Kon ñi nga xam ne dañ leen di tànn pour ñu toogal ñu foofa, di ndawi réew mi, bañ nañ ko ba tudde leen ndawi réew mi, réew mi moo leen yabal. Ñu dem toog foofu, toogal fa réew ma, toogal leen fa seen bopp. Kon loo fay voté na fekk ni waa réew ma dañ cee d'accord, dañ cee bëgg. Kon yow ndaw mi nga xam ne da ngaa war a tànn koo xam ne moo yor sa kaddu, moo lay joytul, moo lay waxal, moo lay tëral ay loi, na nga xool ki ngay tabb nu mu def ak diineem. Na nga xool ki ngay tànn ndax diine ñor na ko. Na nga xool ndax jikko ju rafet ñor na ko. Bul tànn rek ndax sama mbokk la. Bul tànn rek ndax ñoo bokk gox bi. Bul tànn rek ndax ay dëkkaloo nañu. Bul tànn ndax ñoo bokk xeet. Mais da ngay tànn ci valeur, tànn ci ay jikko, tànn ci la nga xam ni ëllëg du la jurul daanu suñu borom. Parce que ku tànn rek carte gi nga joxe, loolu shahada la amaam Allah. Maanaam da nga seedeloo Yàlla ni ko: Yàlla, maa ngi lay seedeloo ni kii ku baax la. Maa ngi lay seede sama carte gi mooy sama shahada, mooy sama témoignage di ni kii mérité na li ma koy defal. Kii dina jëmale nit ñi ci lu baax. Kii dina taxaw sa diine. Kon loolu ki nga koy jox na nga ko xool.
Waaye ñoom war nañoo jàng leçon ci yii passé nii, élection yi passé nii.
Local yi.
Local yi. Ñëpp àdduna bi jàng nañ ci nii. Maanaam nit ñi, damay wax ni peuple Sénégal, même bu ñu jëfewul diine, diine mi ngi seen xol. Même bu ñu ko pratiqué wul, diine mi ngi seen xol.
Mu ngi seen xol.
Moo xam nag ñi nekk côté jullit bi la wala beneen côté bi, waaye diine mi ngi seen xol. Moo tax bis bi ñu kere bi ñu yëkkatee mbirum góor jigéen mi rek, ñu bari moo leen yóbbu kàmb gi ñu suux tey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax loolu ñu ngi ci gën a ñaax population bi, mais di gën a kontaan ñu xoolaat ni ñuy tànn di leen jox seen i carte, ndax ëllëg fu ñu jëm ak réew mi moo tax.
Oustaz Ibrahim, loolu am na solo. Kon ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yëpp, ñu bàyyi xel si élection yi ñu jëm. Xool nañuy defee, nañuy doxalee. Oustaz Ibrahim, asaaru liwaat asalbiya, maanaam ak ngóor jigéen, yan jafe-jafe la mën a teg li nga xam ne moom mooy Société bi.
société bi? Ak ngóor jigéen, Oustaz Muxtaaru, fu mu manti nekk, aw yiw du fa nekk.
C'est ça.
Bi ci bokk dafa am asaar yoo xam ni dafay dem ci fard bi, maanaam ci individu bi, nit ki nga xam ne moo koy def. Bokk na ci ay feebar.
Dëgg la.
Feebar la koy jural. Parce que Yàlla mu programmé wul organe boobu mu nekk organe bu ñuy sëyee.
Dëgg la.
Moo tax ñi koy def ñëpp di ci sëy, ay feebar leen di jural.
Feebar.
Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba ndeysaan day mel ni ab liir.
Dëgg la.
Dañuy kuusu.
Dañuy kuusu fu ne.
Waaw, xam nga loolu wax dëgg Yàlla fitna la.
Waaw, sa dëgg dëgg.
Nit ki moo ko tànnal boppam. Waaw, te wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla defaral na la lu rafet ba pare, mais jëlal loolu, bul dellu ginnaaw di dellu di def fahisha boobu. Kon loolu benn ci la bokk.
Dëgg la.
Bokk na ci conséquences yi muy def mooy dina yóbbu nit ki dootul am yitte ci jigéen.
Dëgg la.
Xam nga seytaan dafa bari doole. Maanaam day dem ba moom bànneexu sëy dootu ko sentirati Ci jigéen.
ci jigéen.
Foofu rek la koy mën a sentir, donte am na soxna, mais mën na sax bañ a jotee moom, wala sax mu am soxna ba pare di dem di ko defi, wala ñu di ko def. Loolu bokk na ci conséquences yi nga xam ni ak ngóor jigéen dina ko indi ci société bi. Beneen bi bokk na ci conséquences yi mooy dafay war a rëbbum suñu borom.
Dëgg la.
Day war a merum suñu borom. Xam nga boo xoolee Alxuraan, bariwul lum ñu nettali façon alagin bii ñu alagee góor jigéen ño. Maanaam yëkkati ab dëkk ba ca kaw, dëpp taw seen kaw ay xeer. Loolu boo demee suratul alxaqa, suratul xaqa nga ko fay fekk. Yeneen saar yu bari yi nga ko fay gisaat, façon mbugal yooyu yëpp ay góor jigéen lañ. Kon donc loolu moo lay wan ni def góor jigéen dafay indi merum suñu borom ci ab société. Beneen bi mooy dina tax daaneel économique am réew. Parce que nit ki nga xam ni jàpp na ni moom dem na ba soxlaatul fondé famille. Parce que góor jigéen ñi bu leen toppee dañuy dem ba li ñu tuddee atanaasul albashari yi dootul amati.
Waaw, adduna bi day taxaw.
Adduna bi day taxaw. Parce que dootuñu takk soxna. Te Yàlla ni mu bindee doomu aadama, góor ak góor mënuñoo am doom.
Dëgg la.
Jigéen ak jigéen mënuñoo am doom. Forcément góor ak jigéen rek ñooy mën a am doom.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñooy ànd, parce que boo boolee ndoxu góor ak ndoxu jigéen, ndoxu góor ak ndoxu góor, boo ko boolee doom mënu caa judd. Boo boolee tam ndoxu jigéen ak ndoxu jigéen, doom mënu caa sos. Góor mënu la ëmb. Jigéen rek mooy mën a ëmb. Léegi nag bu fekkete ni jigéen googu tey moom mu war a def loolu, ëmb wasin, moom la ñu teg fële ni ko amatuñ ci yow soxla. Ah, loolu société boobu fu mu jëm? Mooy société buy daanu lay doon. Te société yi nag moom moo composé adduna bi. Nit ñi bu ñu juddootul, amatul ku liggéey, famille amatul, nit ñi amatul ay responsabilité, parce que ak ngóor jigéen moom mooy ñàkk responsabilité. Parce que góor bu demee ba ni yoratuma kër, man damaa bëgg nekk jigéen ñu ma nekk jabar, mooy yow simmeeku nga ci say responsabilité ba set wicc. Donc kon maanaam conséquences yi dafa bari.
Dëgg la, bari.
Conséquences yi dafa bari.
Bari na, bari.
Donc kon loolu rek.
Am na solo si wàllu santé ki koy def.
Dafay feebar.
Ñu ngi jamoon benn séminaire, yaa ngi fàttaliku. Kooku di expliquer. Waa ji dafa am ñaari soxna, mais ñaareel bi dafa seetlu ne jëkkër ji daal li muy génne deret dafa bëri ci ginnaaw. Mu topp ko, topp ko ba finalement mu xam ne ndekete waa ji góor jigéen Waaw, te fekk ne waa ji mu ngi ñaari soxnaam.
Day pratiquer góor jigéen. Ñaari soxna.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax loolu jërul sax di jéem a essayer. Parce que nit ki ci dugg, loolu ñu naan sëxën. Da ngay dem ba comme drogue ni muy def doomu aadama. Wala kuy tox pour mu bàyyi ko day jafe.
rek, waaw,
Malgré toll na ci di sañewu, di génne deret, mais mi ngi continuer di ko def. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci alxay.
Amiin. Amiin, am na solo, am na solo, am na solo, Oustaz Ibrahim. Oustaz Ibrahim, naka la ñuy def ba mën a xeex li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen?
Imaam Muxtaaru, xeex ak ngóor jigéen fi mu commencé Mooy ñu commencé ci base bi. Moo ñu yar xale yi.
Yar xale yi.
Yar xale yi, orienté leen. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni xale yi suñu amee 7 at, na leen di digal ñuy julli. Bu ñu amee 10 at, ñu séparé leen ci tëdd.
Séparé leen.
Waaye nag tey da ngay gis ni malheureusement jafe-jafe jamono ak xataayi jamono, pour nga gis ku mën a éduquer njabootam ci domaine boobu dafay jafe.
côté boobu day
Waaw, waaye li ci am solo mooy nga fexe ñuy pratiquer seen diine. Beneen bi mooy ñu xoolaat programme yi nga xam ne moom la nit ñi di suivre, di ko dund. Télé yi, théâtre yi, programme yi, ba ci njàng mi. Am na ci yoo xam ni vraiment dafay favoriser mbiru góor jigéen. Ay genre ak ay yooyu dañ ko fi indi yëpp, mais pour lan? Pour bëgg a valider rek mbiru góor jigéen. Donc kon ñu xoolaat beneen bi ba ci kaso yi. Bari na koo xam ne ak ngóor jigéenam mi ngi ko jëlee ci kaso.
Dëgg la.
Parce que lu jël 100 nit, ay góor, tëj leen benn place, guddeeg bëccëg ñu dafa yenn, dafa fanaan, ñuy lekk di naan. Mais forcément Dafa ay at.
dafay at. Waaw, dafa metti.
Loolu moo tax islam lu mu la wax, gis nga nit bu defee dara, nan ko topp lim def, bu leeree ñu atte ko. Buñ koy tëj ñu tëj ko, buñ koy ray ñu ray ko, buñ koy libéré ñu libéré ko. Waaye jàpp nit tëj ko rek ay ati at, atte woo ko, defoo ko dara, loolu tamit ci loolu tam baaxul. Tooñ la. Kon bokk na ci li tax islam wax loolu mooy xeex lu mel noonu. Beneen bi mooy nit ki su waree jël soxna, mu jël soxna.
Mu jël soxna.
Mu jël soxna. Donte sax am na ñuy am soxna, comme li nga fi nett léegi, ba pare bàyyi ko fi. Waaw, loolu tam lu doy waar la. Waaye xëy na ku am soxna daal mën na nekk facteur ci wàññi mbiru góor jigéen.
mën na la muccal
Kazalika tamit lesbienne, jigéen ak jigéen. Jigéen bi nga xam ne toll na ci sëy, mais ñu bàyyi ko mu dem sëy, parce que góor guy sëy ak góor ak jigéen guy sëy ak jigéen ñoo bokk même atte.
Ñoo bokk même atte.
Ñoo bokk même atte yépp, faaxisa la, da am atteb def jëf ju bon.
Jëf ju bon.
Voilà.
Macha Allah, Oustaz Ibrahim, loolu am na solo. Da ngay gis ne kon doomu aadama léeg-léeg mooy li ma wax sànq rek, maanaam di xalaat wala di boo xoolee doomu aadama buy masturbé wu, yooyu yëpp si yooyu la nekk, maanaam nit ki moo bëgg di gëstu li nekk ci ginnaaw mbir mi.
Effectivement.
Mais Yàlla daf la am fu mu la yemloo. Kon yooyu nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que wax nga léegi li nga xam ne mooy jafe-jafe yi si nekk. Xeex ko tamit, wax nga si éducation. Éducation mooy wax nga si école bi. Mu nga fa, boo xoolee xale yi sax ba si Mickey yi ñuy seetaan si kër yi, gars yi dañ ko si doon dugal.
Effectivement.
Man dama gis benn série boo xam ne, waaw, Documentaire yi yooyu yëpp, dama gis benn série boo xam ne si série bi waa ji dafa nekkoon papa, si biir série bi mujjee nekk jigéen.
document yi.
Waaw, yooyu yëpp maanaam ñu ngi koy togg. Te série yooyu yëpp jigéen ñi ñoo koy seetaan.
Dëgg la.
Waaw, jigéen ñi ñoo koy seetaan.
Ak xale yi.
Ak xale yi. Te loolu mu nekk lu am solo. Maanaam toujours éducation, yar suñu njaboot, def ci ñoom li nga xam ne mooy l'islam, loolu rek moo ñu mën a muccal.
Kese kese.
Waaw, kon Oustaz Ibrahim, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di dénk ñi ñuy seetaan ni lii phénomène la boo xam ni jamono daf ko indi. Te ñu ko bëgg a saxal tàyyiwuñ ci benn yoon. Ñoom lim la jaral yow mi koy xeex, ñoom lu ko raw la leen jaral pour loolu am. Buñ sañoon àdduna bi yëpp xëy nekk ay góor jigéen. Parce que dañu bëgg a jël li nga xam ne mooy àdduna bi ñu sipp ci loxo suñu borom teg ko fële. Sipp ci lépp luy diine, moo xam diine islam wala diine chrétien. Àdduna bi nit ñi loo sentir a def nga def ko. Gis nga loolu nag, ki koy oote pour loolu am, wallaay su loolu amee moom moo ci jëkk a loru, ndax bu boobaa Yàlla dootul bàyyi dund gi di continuer. Waaw, bu boobaa Yàlla dootul bàyyi àdduna bi di continuer. Donc kon nag wattaqu fitnatan jooju, bala mu ñoo dal, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, bu ñu gisee az-zalim te téyewuñ ci loxaam, wiccax ko ni ko bàyyil, Yàlla bu ñëwee buy mbugal ñëpp lay boole mbugal ma. Moo tax bala ñoo àgg foofu ne ko ñëpp àndandoo xeex. Société bi nañ ko xeex, ànd ak gouvernement bi ñu bokk xeex bi. Waaye bu fekkente ne société bi mooy xeex, gouvernement bi di seetaan, xeex bi fa mu war a mën a àgg du fa àgg. Ndax tey boo jàppee yóbbu ci loxo gouvernement mu libéré, Kooko del ci lam nekkoon.
Mu libéré.
Beneen yoon boo ko jàppee ñu la bàyyil jàmbur. Ah, bu boobaa dañoo dóor doom
làq doom. Dëgg la.
Waaw, te kon te kan ñu làq mooy ka tooñ.
Dëgg la.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yéen ñi ñu seetaan, ñu jógandoo ànd ci xeex boobu. Lépp loo xam ne gis nga ni boo ci participer mu xeex mbiru góor jigéen, nga def loola, yar sa doom, yar njaboot gi, jàngal leen, xamal leen diine. Képp koo xam tamit dañ koy tabbu, nga xam ne dafay am ay loi yu ñuy teg, nga xool ki ngay tabbu, ndax ëllëg loi yooyu Ñu bañ ko valider, mu bañ fee jàll. Kon Oustaz Muxtaaru, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jaajëfal sa caméraman yi, di jaajëfal waa télé bi ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yokk ko ba ngeen am promo yu gën a kawe. Lépp loo fi jàllale tamit, Yàlla na la ko Yàlla defal si misaanu xasanaat, jariñ ko ñuy seetaan. Lépp lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu, xam ni alkamalu lillah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Ibrahim, kontaan nañ bu baax a baax si wuyse bi. Li nga xam ne mooy thème bi tamit, am nañ yaakaar ne bu baax mbokk yi dinañ si jariñu, ndax liñ fi wax yëpp génnul Alquran ak sunna, te nekk na loo xam ne phénomène la boo xam ne mu ngi fi, jogagu fi. Kon dañu war a taxaw, takk suñu tubéy, takk suñu sër pour xeex ko. Li nga wax si wàllu éducation, jàpp naa ne foofu moom mooy li jiitu, moo ñu xoolaat suñu njaboot, xoolaat suñu taxawaayu njaboot, jàppale leen si li nga xam ne moom mooy yarul islam. Malheureusement nag, ni ma koy waxee, gars yi bu ñu yeewoo dem toog mbaaram géej, ñii seeni doom xamuñu fu ñuy fanaan. Vraiment loolu jëmalul dëkk bi kanam. Kon il faut waajur yi tamit nekk au diapason, maanaam xam li xew, xam lii di dox. Bu ñu xamul, xale yi dañ leen di woon daal chaque jour. Kon ñu ngi wax ñëpp ñu bàyyi xel bu baax a baax seen njaboot. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dolli dëgëral, dolli sàmm, dolli aar, incha Allah. Ñu ngi jaajëfal mbokk téléspectateur yëpp, di nuyu nag suñu benn waajur boo xam ne day safoo émission bi, mu ñu koy wax Papa Séni Ndoye, mu ngi dëkk Ndenaat, di goro si Birama Faye, safoo lool li nga xam ne mooy émission Sawtul Minbar. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu njabootu Baye Ablaye Ndoye yëpp, di leen ziar, di nuyu njabootu Imam Assane Mbengue yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah beneen émission Sawtul Minbar, incha Allah ñu indiwaat beneen waxtaan ci wàllu diine. Asalaamualeykum wa rahmatullah.